Nañu li Amadou Ba, ancien premier ministre, candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu jóge, wax gannaaw ba mu julli Korité ba pare. Waaye moom li ko Sonko wax rek, premier ministre doy na. Nee na ku kàccoor ne Amadou Ba amul, ku kàccoor ne Amadou Ba amul. Ma jàpp ne lu tax Macky Sall defoon ko candidat am, dem ba ci biir jële ko fa, mooy xam na ne kii mën na ko poignarder. Amadou Ba nag dafa def ne Sénégal yi sax fàtte nañ ko léegi, bokkatul ci ñoom, ndax comportement am bi ñëpp ko xamoon ci moom. Waaye moom xam na ne moom amatul fit taxaw naan mi ngi yàq quoi que ce soit Ousmane Sonko wala Diomaye. Boo gisee sax ma tey, man ma demoon ba tey ci dossier ASER bi, am na fu ma ko teg, waaye li ci des warul bët. Am na yeneen ñu xamante ne dinañ ko wax, mais ci kanam.
Laay Omar Faye, lu nga wax dëgg la, ñëpp am déception. Amadou Ba, su dul dara sax xoolal ci Madiambal Diagne, su dul dara sax nga xool ci Moustapha Diakhaté bi nga xam ne daf fi bàyyi Macky Sall dem ci yow. Su dul dara xoolal Souriki Kaba bi génn fan yi nu mel ak Sonko. Xoolal ñi la wër ñëpp nekk sa parti, nuñ jàkkaarloog Sonko, nuñ mel ak Sonko. Yow nga fëlee fii, déception totale, surtout Madiambal Diagne. Xaw ma Madiambal Diagne lan lay wax, yi gàcce la, c'est honte.